Dafa teel ni ngeen di gàttalante ci ay kàddu, dafa teel pour ngeen mën a bañ a accepter bu fekkee am na critique ci seen biir, mais dafa teel aussi nit ki am xalaatam te du ko wax. Dafa teel aussi li ngay wax ci biti te mën ko waxtaane ci biir. Bu leen tas mukk yaakaaru patriote yi. Guy Marius Sagna joxe na xalaatam ci auto député yi, joxe na xalaatam ci ni mu koy woowee suukaru koor, joxe na xalaatam ci billet pèlerinage à la Mecque yi, joxe na xalaatam, joxe na xalaatam. Autant des points yoo xam ni daf ko laal, interpellé ci ay autorités. Mais ñaara am li mu def sañ-sañam la en tant que député, mais en tant que citoyen sénégalais, interpellé kilifa yi ci ay tomb ni leen lii de bu fekkee am na mooy li ñu doon diingat, kon warut a amee ci yéen, soppi leen ko. Waaye bi ci des moom itam ak responsabilité am accès ci El Hadji Malick Ndiaye waru koo të normalement. Mais dama poser question, dama ne waru koo të. Bu fekkente ni bii tëwu ko, na dem gisante ak El Hadji Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, na dem gisante ak Ousmane Sonko, na dem gisante ak yeneeni responsable, ñu waxtaanee dogal yi ñuy jël en tant que kilifa, au lieu ñu koy posté wala di ko génn ci mbedd mi ba seeni ay détracteurs jàpp ni da ngeen a commencé nekk ci gitangaas ak di ràkk. Li wér te wóor moo di ni képp kuy def benn démarche boo xam ne nar naa xajamal projet bi ak xemmemteef gi ci Sénégal yi am, daañu la tegal lu xeere, comme ni ko xale yi di waxe. Na ku nekk jël ay responsabilités am ngir ñu mën a sauver li ñu yaakaar ci projet bi. Beneen bi ci des, foog ngeen di accepter aussi, même bu fekkee njuumte am na ci côté Guy Marius Sagna, du fu waay jógee mooy tontul boppam, parce que dafa am ay leader te dafa am ñoo xam ni ñoo war a tontu Guy Marius Sagna. Même bu fekkente ni bi mën nañu génne njuumte ci ay kàddoom wala réaction wala ni mu doxalee, mais question bi mooy ndax li mu def sañ na ko wala sañu ko. Bu fekkee sañ na ko, naka kilifa yi tontu wala ñu woo ko waxtaan ak moom, mais bu ñu ko exposé mukk di ko saaga, parce que képp ku ko saaga na la wóor ni gënoo ko nekk patriote, gënoo ko gëm projet bi. Te bi muy fighting fighting woo, bi muy xeex xeexuloo. Kon am na ci ñaar yoo xamante ni bii bu ñu fa yeggee tey, yéen ñi tuddee seen bopp ay militants, ay sympathisants, am ngeen solo de, kenn xeebu leen, mais da leen def tekk yenn saa yi ba kilifa yi intervenir ba noppi. Guy Marius Sagna tëwul Ousmane Sonko, tëwul président Bassirou Diomaye Faye, tëwul El Hadji Malick Ndiaye, te nekkul itam di ko sajj xeef pour di ko def face à l'Assemblée nationale, parce que ñoo bokk benn bool bu ñuy lekkee, ñoo bokk itam benn xememteef ak benn ëllëg bi ñuy bayee. Kon mënuñu nekk ay ennemis wala ñu umpante. Bu fekkee am na kenn ko def benn réaction boo xam ne xëy na mënoon naa bañ a demee noonu, maanaam mu war a interpeller El Hadji Malick Ndiaye direct te defu ko, am na ñeneen ñu ko mën a recadrer, jubbantiwaat ko te du génn ci mbedd mi, même bu fekkee ci mbedd mi la ko waxee, même bu fekkee ci mbedd mi la ko defee, parce que Guy Marius Sagna xeex na ci projet bi te tëwul Ousmane Sonko. Mais bu fekkee bu waxee yow miy tudde sa bopp patriote wala sympathisant, yaay ki jëkk a jóg sans état d'âme saaga Guy Marius Sagna, yéen a ngi indi benn distance boo xam ni ci la noon bi potox ndoll pour commencer créer ci seen biir li ñuy woowee faucon. Foog ngeen bàyyi ci xel, parce que xeetu doxalin ñu mel ni dong moo amoon ci libéraux yi, nguuru Abdoulaye Wade ak Macky Sall yépp. Ay benn benn nit yu foog ni ñoo gën a xejj ba kenn du yëkkati benn kàddu dëgg gu ñu jëmale ci kilifa yi, ñu mujj la soppi benn noon def la face, nga mujj nekk noon bu am doole. Bu ñu yegg foofu, parce que bukki bi màkkoon ab màttoon Abdoulaye Wade, màtt Macky Sall, warut a màtt Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Bu leen ko nangu. Encore une fois, maa ngi am yaakaar ni Guy Marius Sagna bu amatee ay points yu sensible en tant que député du peuple te mu am accès ci ñi mu ko war a waxtaanal, dina séq ak ñoom waxtaan ba noppi soo ko génn ci mbedd mi. Bu ko génnee ba noppi itam, am na yeneen kilifa yu mën a taxaw pour waxtaan ak moom, waaye bu ñu ko jël mukk di ko linger ci ay saaga, ci ay post, ci ay commentaires, parce que yow mi koy def, bu fekkee kenn yabalu la, ne la wóor ni gënoo ko nekk patriote. Beneen bi ci des mooy xeeti coow yu mel ni bu amee, Waa kër ñàkk jàmm dañ ciy potox ndollu di niru nirulu ay patriote ngir gën a attaquer kenn au nom de kenn pour kooku gën a mer, gën a yokk distance am. Fokk ngeen yeewu ci xeetu situation yu mel nii. Bu ngeen muusul, waa kër ñàkk jàmm dañ leen di gën a féewale, te du loolu la ñuy xaar ci yéen actuellement.